Audu billahi min asheytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa sallama taslima. Alhamdulillahi allazi allama al insana ma lam ya'lam. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyihi safiyihi al-alam wa ala alihi wa sahbihi ma uhmila fawqa al alwahi wal awraqi wal qalam. Amma ba'd. Alxaraka jihad, alxarakatul jihad dafay nekk benn kuréel boo xamante ne bii moom mooy saytu doxiinu sawratu bi nga xam ne waxoon nañ ko, révolution pacifique bi ñu waxoon. Faw dafay am kuréel boo xamante ne bii moo koy saytu. Kuréel boobu nag la ñuy tudde alxarakatul jihad. Mouvement lay doon boo xamante ni bii mooy nekk noyau dur révolution bi. Dañuy soxla 1 million de personnes yoo xamante ni bii ay waxambaane la ñuy doon, yoo xamante ni waxambaane la ñuy doon, yoo xamante ni bi ñu tàmbalee ci 18 at ba ci 33. Ba am lu ëpp 33 at, mën nga bokk ci révolution bi, waaye nag doo bokk ci kuréel boobu. 1 million de personnes yooyu nga xam ne ay jeunes la ñuy doon nag, maanaam ci góor ak jigéen, dañu koy soxla fii ak 5 weer. Dañuy bëgg 1 million boobu mat. Moo tax moom lu weesu suba rek ci àllarba ji, bu ko defee ndaw ñi war a tàmbali recrutement yi. Kenn ku nekk nag da nga koy def sa yëfi bopp. Fu ndaw nekk rek ci commune, ci l'ensemble des communes du Sénégal, commune bu nekk rek ndaw ña fa nekk, waaw, nañu ko def seen mbirum bopp. Recensement bi daal, 1 million yi daal lañ soxla fi dans 5 mois, incha Allah. Ndax itam li ma doon leeral rek ci baatu farlu boobu nga xam dañ koy diaboliser, ñu koy tuddi jihaad, nga xam ne dañ koy diaboliser. Li tax ñu koy diaboliser du dara lu dul tubaab yi xam gi ñu xam histoire yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaaba yi ci époque le sceau des prophètes, te jamono ba nga xamante ni bii rek tudde woon nañ leen ca booba lañ leen tudde woon ay jihadis. Loolu ba ñëwee ba ci mujjug jamono, kon tubaab yi jihadis rek la ñuy mën a wax. Bu ko defee nag mu nekk loo xam ne bu ñu ko leeralul nit ñi dañuy defe ne jihaad bu ñu ko tuddee rek maanaam tànk dafa war a damm mbaa loxo mbaa dañoo war a dagg bopp. Déedéet, loolu du jihaad. Jihaad, baatu jihaad mooy farlu, mooy déterminé. Ni ma ko waxee woon rek, mooy fexe ba sa objectif nga atteindre ko, mais positivement, pas négativement, par la non violence. Ñun suñu révolution bu ñemee ba ci kanam tuuti, Afrique yëpp a koy xam, àdduna bépp a koy xam. Waaw, ndax ku tedd ki nee na la ñuy wax. Ñun suñu révolution mooy ni ma ko waxee woon sànq rek, fu lu rafetul nekk ñu fexe ba lu rafet nekk ca wet ga, ndax innal hasanaati yuzhibna sayyi'at. Bu ñuy wax lëndëm leer a ñëwul. Ñun loolu mooy suñuy jihaad. Moo tax ñu soxla nag ay ndaw la ñuy doon yoo xamante ne bi yu gëm Yàlla, ñoo xamante ne bi ku tedd ki rek li ñuy dund, dund ñu leneen. Loolu am na fii ci réew mi, am na fii ci ndaw ñi. Moo tax ñu soxla ci 1 million boo xamante ne bi, waaw, du manqué, waaw, de 18 à 33 ans. Ndax dara taxu koo jóg lu dul rek mu nekk noyau dur révolution pacifique bi. Bu ko defee nga xam ni dara taxu leen a jóg lu dul ndax jihaad ci boppam dafa am ay chiffres significatifs et symboliques. Waaw, dafa am chiffre 1, am chiffre 3, am chiffre 4, am chiffre 5. Bu ci nekk war nañ ko décortiquer, bu ci nekk war nañoo xool la muy jariñ. Waaw, war nañoo xool la mu ëmb. Waaw, mais ci action, à partir de bonnes intentions, à partir de bonnes paroles, à partir de bonnes actions. Ñeent yooyu nga xamante ne bi coalition bi daf koo soxla, am na ci loo xam ne benn képp la ci soxla, ñoo ko war a jëmmal, ñoo ko war a wut. Am loo xamante ne bi ñett képp la ci soxla, am loo xam ne ñeent képp la ci soxla, am loo xam ne juróom rek la ci soxla. Loolu nag au fur et à mesure du temps dañuy dem ba lenn lu ci jot rek ñu xam ne lii lañ doon wax. Bu ko defee ñu mën caa teg loxo, te lépp nag di doon njariñu réew mi, di doon njariñu Afrique, di doon njariñu àdduna bi yëpp, ndax dara du ci génn ku tedd ki ci joxoñam, dara du ko ci génn. Lii daal la bëgg ndaw ñi waajalal ma ko.
Waaw, dans 5 mois nañu ma wax ne ma 1 million baa ngi nii, 1 million jeune ñoo xamante ne bii jaayante nañu ci révolution bi nga xamante ne bii man maa ko waxoon ni révolution bu pacifique la, boo xamante ne bii, waaw, mi ngi basé wu ci dëggal, jubal, leeral, yaatal ak di jéggale. Loolu daal, képp koo xamante ne bii ndaw nga di dund ku tedd ki, am dimension ci ku tedd ki, waaw, te bëgg koo liggéeyal ci juróom yi: dëggal, jubal, leeral, yaatal ak di jéggale, waaw, na nga joxe sa tur, joxe sa filiation. Moom daal moom mooy liggéey bi nu jëm nii. Waaw, dafa jëm nag 5 mois, dans 5 mois lañ bëgg 1 million bi mat. Salaamun minallahi aleykum wa rahmatullah.